Nañoo tàmbali njëkk a dem ci daara yi ak Mamour Cissé. Tey nag dañuy dem daara ji nekk cité ah way juru ndongo la. D'accord. Ayca kon présenté ñu ko.
Comme ni nga ko waxee rek, macha Allah, xam nga weer wi, comme ni ma la ko waxee sànq, dañ koy jagleel jigéen ñi. Moo taxoon ñu dem jëli tu tànk boo xam ne dafa mokkal alquran, ñu laaj way juróom nan la ko waajalee ba mokkal alquran.
Ah, d'accord.
Way jur bi nag sa xarit la, mi ngi wuyoo Soxna Yande Sidibé, doomam tudd Pape Balla Ndaw, mokkal alquran. Loolu nag lañ leen bëgg a wan, ngeen dem seetaan élément bi te dellusiwaat ci plateau.
Ah, kon Nga dem fële.
Waaw, foofu la, waaw kay.
Wax nga dëgg.
Ñu ngi lay nuyu nag, man maa la yeggewul nuyoo bi.
Yow bi tegal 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 tegal, baax na.
Dem seetaan élément bi.
Baax na, su contrat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu sëñ Mamour Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa plateau Pape Cheikh. Yéen a ngi fii kër Papa Balla Ndaw ak yaayam fii ci Pikine. Man maay tudd Soxna Yande Sidibé, di yaayu Balla Ndaw. Bi mu juddoo nag ba am 5 at si la ko papaam jël yóbbu ko ci daara Cheikh Abdoulaye Niass bu nekk HLM Grand Yoff. Foofu lañ ko yóbbu. Bi mu amee 5 at lañ ko yóbbu foofu, mu nekk fa di jàng. Waaw, début bi nag c'est vrai que metti woon na trop, metti woon na surtout si moom mu nekk xale bu ndaw, ñu jël ko yóbbu ko ci daara ja, mu nekk fa di jàng. Waaw, Cheikh Abdoulaye nag jàpp na ci bu baax a baax, parce que début ba dafa nekkoon xale, mu metti woon ci moom. Après mu jël ko bàyyi ko noonu nag ba mu xaw a miin tuuti. Après si la ko commencé nag ba mu am ay 1 an, 2 ans yooyu, mu commencé nag di door koo dugal ci kii bi muy jàng nag. Dañ fa doon dem si weer bi bu deewee, premier jeudi dañ moo doon jour de visite bi. Jour boobu la ñuy dem. Waaw, ñuy ñëw yendu yendu, waaye man dama daan def 5 heures su ma julee takusaan ba pare daal di dem seeti ko, yóbbul ko yi ma ko yóbbul. Waaw, début bi nag dafa doon metti parce que da doon nekk di jooy rek, sama ñëwee muy jooy affaire yooyu. Waaw, mais après par la suite dem na ba mu jóge mu miin xale yi foofu, miin ustaas yi fa nekk. Ñoom tamit wax dëgg yàlla ñu nekk ay nit ñu baax, ustaas yi koy jàngal. Waaw, Cheikh Abdoulaye tamit moom tamit jàpp na ci bu baax ak soxnaam. Ba ma daan dem di ko seeti, dafa daan bëgg ñëw topp ma pour ñu dem ñibbi, waaye dama ko naan toogal nga jàng rek, parce que jàng yàggul. Waaw, lu metti yàggul, dañoo bëgg rek alxuraan nekk sa dënn, nga xam ko, parce que mooy njëriñ daal. Bi mu mokkalee alxuraan, dëgg yàlla ba ustaas bi woo ñu wax ñu ko, mbégte lañ ci am. Sama mbokku jigéen ñi tamit maa ngi leen di soññ pour ñu jël seen doom yi yóbbu leen ci daara alxuraan ñu jàng.
ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Balla Ndaw nag ab ndongo daara la, waaye teel a wàccee, macha Allah. Mu ngi bokk, mu ngi jóge ci daara wu Serigne Abdoulaye Niass. Jox nañu ko fee invité d'ailleurs ci plateau bi. Ay waajuram teel koo tàggat ci alxuraan.
Macha Allah, loolu doon lu am solo, comme teel a tàggat bi noonu ni nga ko waxee rek, ndax bi mu amee 5 at ci leen ko yóbbu mu dem jàngi alquranul karim, ba nii ay atam mi ngi toll ci 12 at, macha Allah, mokkal na alquran ba noppi wëlbatiku di jàngaat li nga xam ne moo di français, te ay moroomam rawuñu ko. Lii nag lu ñu jublu ci élément bi mooy lii day wane ne waajur yi, gannaaw doom ba nga ko juree ci faratas yàlla sunna Muhammad, li war mooy nga fexe ko yóbbu ci daara, ñu xamal ko diine, xamal ko xam-xam. Waaye nag du caagane ne boo ko yóbboo ci daara dafa tardé, wala sax boo ko yóbboo mettal gañ koy mettal, ndax inna allaha ma sabirin, suñu borom mi nga ànd ak ñi nga xam ne dañuy muñ. Solo si nag mooy ba tey comme ni ñu koy waxee rek, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne laa tasari dunya wa uxra yaa fata man baaxa nuuram bi du jaa fa sayan dem. Sëriñ Tuubaa nee na bu la dara jaral ngay jaay àllaaxira di ko jëndee àdduna mu ñàkk solo mi. Loolu nag li ñu ko mën a déggee mooy war nga fexe góorgóorlu ba xale bi saa bu juddoo ci faratas yàlla sunna Muhammad, nga fexe mu xam alquranul karim, nga fexe mu nangoo xam diine, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa saari'u turan li musxinina naawina wajhillaahi ajmaina. Neen ginnaaw xam dafa jafe ak topp sa diine dafa jafe, na ngeen góorgóorlu ci xam. Waaye nag wa man naxaakumu ani taallumi fa huwa xalifatullahi anil mujrimi. Sëriñ bi nee na fekkente ne nag képp koo xamante ni mi ngi leen di tere di dox seen diggante ngir ngeen bañ a jàng, wala sax ku bëgg a yóbbu doomam daara nga ne bu ko yóbbu foofu, boo ko fa yóbboo day tardé, wala daara ji setul, daara ji daa tilim, di am yooyu jàngat ci daara ji te yow demoo ca daara ji ba xam na mel, neen la leer na yow yaa wuutu seytaane ci bërëb boobu noonu. Li seytaane waroon def yaa ngi koy def, te bu ëllëgee di nga ko lekk suñu borom. Hadis bi ñuy daan leen rek mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qara alqur'ana fa raa anna ahadan min xalqillahi taala ata afdal mimma utiya faqad xaqara ma azama allah wa azama ma qala allahu taala.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne alquran de gannaaw suñu borom da koo fonk ba noppi boole ko ci ay ñooñam, bañ na ba ne ay ñooñam sax ñooy ñooñ alquranul karim. La suñu borom dimbalee nag ba jox la alquranul karim, nga gis ne am na keneen ku ñu jox leneen lu gën li nga yor mi alquranul karim ji, na la leer ne fekkoon nga lu kawe, lu màgg, lu suñu borom bëgg, ñu bari bëgg ko joxu leen ko, mu jox la ko nga tuutal ko ba doyadal ko. Waaye nga fekk loo xamante ni dafa xeebu, dafa suufe, kenn naw ko, kenn bëgg ko, nga kawel ko. Loolu nag mooy ñàkk xam alquran ji. Kon waajur yi nañ bàyyiwaat xel ne xale bi li ko war moom saa bu juddoo ci farata si yàlla rek na dem jàngi alquranul karim, leneen la ca topp doog ja topp.
Mu ngoog Oustaz.
Jërëjëf Oustaz Mamour, yal na yàlla gën la barkeel yow itam.
Amiin amiin.
Ndax sunu doom yi ak sunu jarbaat yi ngay dem di leen jëli, yaa ngi encouragé waajur yi ngir ñu jàngal seeni doom alxuraan. Gis nga Cheikhul Khadim la mu wax, gis nga loolu Oustaz Mamour wax léegi. Li ma ci gën a doy waar mu daaneel ma léegi mooy man baa nuuran bi du jaa fasa yandam. Dégg nga, man baa ku jaay nuuran leer biddu jaa ci lëndëm fasa ya. Gis nga siin googu ci grammaire arab xarfu tasrif la, da ngay xam ne ca futur bi la, doo ko réccu léegi. Man baa nuuran bi du jaa fa faa gi di fasihatul kalaam yandabu aw wala muy faaw sabab yu fasa yandabu. Bu jëndee leer nga jaayee ko lëndëm, Sëriñ Bamba ne ca kanam, ca kaw, ca kanam nga koy réccu, ca kanam nga koy réccu. Mooy alquran wa ka siraati wa kal midaani maadilatan. Ñu ni tey alquran ni mu jubee, ni siraat jubee, alquran a ko gën a jub. Waaye ni balance mandoo, alquran a ko gën a mandoo. Xam nga booy jaay ñu ni pesel ma mu lay pesel benn 1 kilo de 1 kilo lay doon, noonu mu mandoo balance, alquran a ko gën a mandoo. Ñu ni lu ñuy atte woo leneen lu dul alquran, atte gu du sax. Waaw, alquran nag boo góorgóorloo ba mu dugg ci dënnu sa doom, yow xamal ni texe nga àddina ak alaxira.
Bu dul dara, yar gi ngay accueillir ak acquérir rek ci daara rek dafa am solo.
Wallaay alaaj Pap, Dafa am solo.
Waaw, yar gi.
Waaw.
Yar gi.
Waaw, yar gi xale, xam nga daara moom tarbiya gi ci nekk métti métti na nag.
Da ngay am yar.
Da ngay am yar.
Doo am complexe.
Doo am, waaw.
Doo nekk arriviste.
Déedéet, déedéet.
Xam nga léegi réew mi doon fi arriviste dafa yomb.
Dafa yomb, dafa
Boo jaarul daara nag, yooyu yëpp xeetu xaste yooyu noonu daf lay yombalaal.
Daf lay yomb, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Xam nga xale bi tey ku ko tegal palaat boo xam ne def nañ ci soom bi daxin ak ceeb, mën na koo lekk.
Da koy lekk, dafay nekk en l'aise, te fu mu nekk, fu mu dem dafay mën a nekk.
Problème en fait, waaw. Foo
Te fu mu dem dafay mën a nekk.
Am respect, dara du la jaaxal.
Da ngay am yar.
Dara du la jommal.
Waaw, lii daal.
Loolu it way juróom mu ñu koy dëggalal moom Balla ko am kersa la seen diggante ak ñoom daal, ba ñoom sax yebewuñu ko di ko wax yenn yi daal.
Alxuraan a tax.
Xam naa ay waajuram bu baax.
Da ngay nekk chef, alxuraan la.
Papam par exemple am na moyen wu dugal ko ba mu juddoo ba tey ci ay jardin d'enfants ak ci ay école tubaab ak yooyu, waaye defu ko, dafa préféré yóbbu ko ci daara. Te xale bi dafa dem ba nga xamante ni bu ay ñaan amee ci kër gi sax mooy ñaanal ay waajuram, macha Allah. Yooyu yëpp baax na pour ñu tàggat ci suñu doom yi.
Waajur yi yenn saa Dañuy napp ci seen doom yi tellement que ne que duñ leen bëgg di leen yóbbu ci daara. Parce que bon, appréhension bi ñuy am, c'est-à-dire que vu carré bi ñuy am ci daara.
C'est la mooy mauvaise publicité.
C'est ça, c'est ça.
Bi tubaab bi def ci bi daara bi fi fekkee daara.
C'est ça. Mais par contre léegi am na tendance bu bees. Léegi xale yi bu ñu jàngee école ba mois de juin jot, ñu tëj. Am na ñi nga xam ne dañuy jël seen doom yi daa yóbbu leen daara ci vacances yi pour ñu jàng fa alxuraan.
Surtout daara ji Balla Ndaw nekk di daara Cheikh Abdoulaye Niass.
Bi nekk deux voies Liberté 6.
Voilà, bi nekk côté, waaw,
côté Liberté 6. Voilà, je pense que
ay xale yu jóge France ak ay xale yu jóge Angleterre, ay xale yu jóge Nigéria, ay doomi tubaab, ay doomi immigré, ñëpp lañ fay dajale.
C'est ça.
Lépp lañ leen di jàngal.
Mi ngi noonu.
Macha Allah, daara ju baax la.
Sama bis bi ma doon def daaw, defoon ko Grand Théâtre Alaaji Pape. Ren nag sama ouverture daara ji laa koy def.
Incha Allah, incha Allah.
Daara Siiratu Nabawiya.
Macha Allah.
Maa ngi koy def ci mois de juillet bi ca Bambilor. Xam nga maire Ndiagne Diop, maire bu Bambilor, dafa ma fa may six terrain.
Kon daal da ngay décentraliser.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, léegi nag alaaj Pape, loolu moom booy boo nga def ci ñaan.
Wallaahi.
Mamour mi ngi ma ci soññ ba tey. Mais daara la joo xam ni dama bëgg xale yi bu nu mokkalee alxuraan, di fa jàng français, di fa jàng ñetti langues yi ak anglais. Mokkal alxuraan, jàng français, jàng anglais. Mu nekk daara joo xam ni néeg yi ñu fanaan mooy dàq seen néeg yi nekk seen kër. Waaw, loolu daal defal ma ci ñaan alaaj Pape.
Man de bindu naa, man bindu naa, man.
Incha allahu taala.
Bindu naa.
Pose première pierre bi, incha allahu taala, maa ngi ko jàpp le 13 juillet.
13 juillet bu soobee Yàlla.
Ca Bambilor.
Incha Allah, incha Allah.
Yàlla na sotteeg jàmm ak salaam.
Yàlla na lépp mat. Waaw, yàlla na lépp mat bu soobee Yàlla. Day doon daara bu Télévision Futurs Médias, suñu daara lay doon ak daara sénégalais yi, ndax cofeel gu ñu am ci yow. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamour. Et puis voilà, gërëm tamit Cheikh Abdourahmane Ndaw. Cheikh bi mooy way juru Ki nga xam ne ni moo di Balla Ndaw. Ndeyam tamit di soxna Yande, madame Ndaw, di ku baax.
Cheikh Abdourahmane Ndaw ku baax.
Nit ku baax nga.
Wallaahi.
Nitu alxuraan, nitu daara.
Wallaahi, intellectuel la, waaye nag cheikh la nag. Cheikh la ndax bëgg daaraam, bëgg alxuraan, bëgg diineem. Moom Cheikh Abdourahmane Ndaw.
Man soxnaam am na ay supp yu muy defar noonu, saa yi ma ko namee rek damay seet, dama koy seeti seetilu. Man daal Yande suppam yooyu, supp yi, saa yi ma ko namee rek damay jékki-jékki rek woo Cheikh bi ne ko: "Alors pourtant dama la soxla nag, daa am benn dossier boo xam ne bëggoon naa ñu waxtaan ci, naa ñëw ay boori 19 heures yooyu."
Ah, mooy heure suba bi ah.
Voilà.
Ay 19 heures. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Pape, jërëjëf.
Saa yu ko Yande déggee rek def supp. Merci en tout cas ci nii nga ñu ko wonee. Mamour, yaa fi teewal daara yi. Je rappelle que dañ ko gën a yaatal nag ngoon yi ci TFM religion, mais chaque vendredi lépp loo xam ne ni soxal na leen ci wàllu njàngum alxuraan ak taxawaayu xale yi ci daara yi, dañ ciy waxtaan ak ki nga xam ne ni moo di Mamour Cissé. 9h59, ñu jàll nag ci yëfi àddina.